Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Fay soxna si.
Tur bi naka la?
Clédor.
Clédor, lan nga ci Thiat mi nga xam ne moo daal di bokk ci accident bi nga xam ne moo amoon ni ki démb gannaaw ba làmb ji jeex?
Waaw, Thiat ñun mun nañ ne magam lañ. Waaw, moom suñu rakk la. Waaw, rakk bu neex a bëgg. Te yéen di ko jaale ñëpp. Ndax tamit du ñun kese ñoo ñaax.
Waaw. Gannaaw ba ñu la ko jaalee, ñun aussi di la masaw, waaye di bokk ak yéen tiis bi nga xam ne tey moo dal ci seen kaw. Lan nga ñu rek nga mën a jox comme ay seede ci Thiat mi nga xam ne moo fi daal di jóge?
Bilaay, yaru na, baax na, tey na, oyof na. Wallaay, mën nañoo ne cat moo gaaw rek. Caat moom amoon na lépp ci kanam. Barki borom Tuuba. Nitu kese. Caat ñëpp ko bëgg. Caat boo ko fekkoon tey bu ñëwoon ci ko njaaw, soo toolee fii baadam mu nekkee fee baadam nga njëkk a dégg. Te ñëpp ko bëgg. Mais li naan cat ak ndogal suñu borom. Maa ngi gis yenn commentaire yi négatif yi ñuy yàq der.
Maanaam?
Naan caat, maanaam booy dañoo réew, booy nii accident bi nii. Lu Yàlla dogal, barki Serigne Touba, nit mënu si dara. Ñu dañoo dem. Ñëpp ñoo toogoon démb, ñoo ànd ba ñuy dem. Bañ demee ñoo toog. Bu ko leeroon buy ñibbisi, bu yégee engin du agsi. Wallahi du yéeg. Ndax caat ñun déggal nañu. Ñu ko nee bàyyi lay bàyyi. Mais lu Yàlla waral xamu. Ñenn ñi yàq der, nee nañ booy dañuy lii, dañuy laa.
Dañuy lii, dañuy laa, maanaam?
Kàddu yi dafa ñaaw.
Ok, d'accord.
Mais di leen naa ñu delloo xel, maanaam seen xel suñu borom. Xam ni mooy borom kun fayakun. Lu mu dogal nit du si mucc. Te ñuy dëgg la, làmb la. Mais ci biir làmb, sport tamit yàgg na, genre football yàgg na am ay victime. Stade Demba Diop bi barki Demba Ndiaye. Loolu rawuñu. Tamit ku nekk Yàlla fu mu ko bindee fa lay amee. Di naan nit ku baax dem na mook Bella. Ñoom ñaar ñi mën nañ ne suñuy rakk lañ.
D'accord.
Wallaahi.
Ndax jot nga fekkee démb bi nga xam ne accident bi mu ngi am?
Non, jotuma fekkee. Man jotuma fekkee. Mais parce que man mu génn stade bi, ñun ñoo jiitlante. Ma génn, ñu laaj ma ba xam naa genre naa am fu ma yëg. Ma ne leen waaw. Ma ne leen waaw, sama moto mu ngi ci biir di ma xaar. Le temps may génn ba egg Technopole, woo nañ ma ne ma soog bi am na. Ne ma ñoom ñaar ñoo si wàññeeku.
Alors est-ce que miinoon nga ki nga xamante ne moom moo di Bella, vu que beneen koñ bi la dëkk?
Ñoom ñaar ñëpp samay rakk lañ, mën naa ne. Muy Bella, muy Thiat, ñeneen seen ñoom ñëpp, muy Sooda, ma Mareem, ay nit yu neex a bëgg ndax lan tey déggal nañu, suñuy rakk lañ, mais dañoo déggal. Suñ leen digalee dañuy def, suñ leen teree dañuy bàyyi. Barki alxuraanul karim.
Alors lan ngay wax ci ñi nga xamante ni dañu wax ni que peut-être moto bi ni mu doon dawee moom moo baaxul, dañ doon jubilé wala genre yu mel noonu? Est-ce que jàpp nga ni dawin bi moom moo baaxul wala ndogal moo ñëw?
Jàpp ma ni dawin bi la, damaa jàpp ni ndogal la rek. Mooy sànq li ma la war ci yenn commentaire yi. Boobu ba léegi maay dégg am na ci kenn kiy taxaw naan booy di dawal, dëgg la kaks baax na. Dëgg la, kaks baax na, booy tamit yi di dawal yor engin dañoo war a bàyyi xel. Mais tamit ndogal suñu borom kenn mënu si dara. Oto bu daw jéggi saay freiné brusquement, nga ñëw ndara dal ci kawam es ci noonu oto bi avancé na, freiné arrière, lii am am. Dañuy sant Yàlla foofu noonu soog bi amee. Foofu lañ dem si Yàlla Fodé Dramé wàññee ko woon. Dem si Yàlla Abdou, keneen ak keneen. Rond-point Sicap Mbao moo xaw a metti. Foofu ay victime ma ñi fa def soog wàññeeku ñoo bari. Mais tamit ñenn ñi boo xamul nit ki di ko gis nii ci réseau rek, loolu war na mu loolu doyuloo boobu ba tax nga war kaa mën a seedee lu négatif. Wallaahi.
Alors lan ngay wax ci ñi nga xamante ni dañoo jàpp ni que làmb dafa ànd ak violence, mais non seulement dafa ànd li nga xamante ni moom moo di ay sacrifice ak lu demee noonu, parce que parfois dañ koy dégg ci commentaire yi ñu koy wax naan peut-être que sax ay sacrifice la ak yu mel noonu, moo yu mel noonu boo koy dégg?
Wallaahi, man su ma la yéenee lu bon te Yàlla àndu si, barki Seydina Mohamed, dara du la dal. Man du ma mun si yow dara bu boobaa. Ndogal suñu borom bu ñëwee kenn mënu si dara. Ñun bu ñu leeroon ni démb dañuy am ndam mu demee nii, wallaahi duñ bëri ji. Mais loolu Yàlla dogal kenn mënu si dara.
Alors Laurent nan la ko dundee?
Ba léegi armée kenn mënu kaa defal. Ndax caat suñu lépp la.
Barki Seydina Mohamed, Caat suñu lépp la. Caat suñu maanaam làmb sa fo ñeneen ñi lu ñu amul accès si ñun, Caat da kaa am accès boobu, da kaa am si ñun. Ndax ñun suñuy làmb dañuy fiir, mais Caat daa am accès boobu si ñun. Lépp ndax lan? Yaram ak tegginam. Caat lu ne lay dégg suñu biir, lu ne, mais teewul moom dafa ne moom ñun rek lay àndal. Luñ ko digal mu def, luñ ko teree mu bàyyi. Ku xamul mun na ko juger, mais barki Seydina Mohamed, maa ngi yëkkati sama loxo wax ni Caat man leer na ma ba leen ñii wax gënuñu ko, ndax xam naa ko, dund naa ak moom. Xale la mais am na fula si boppam.
Alors li nga xam
dogal kenn mënu si dara.
Alors ñi nga xamante ni ñoom ñoo di famille Thiat, naka la ñu ko dundee? Parce que parfois tamit li nga xamante ni moom moo di rumeur yi dafay bëri tellement que doo comprendre kan mooy wax dëgg ak kan moo dul wax dëgg. Ñoom naka la ñu jàppee li nga xamante ni moom moo di accident bi, vu que ni ci làmb ji dañu jóge woon ak làmb ak violence bi ci nekk?
Waaw, ñoom it ñu ngi leen di sant bu baax na ñoom it dañoo gëm Yàlla, xam àdduna. Lu Yàlla dogal kenn mënu si dara. Barki borom Touba Mbacke, ñoom comprendre nañ, xam nañ, delloo nañ seen xel suñu borom. Waaw, di ko jaale ñëpp.
Mais yéen ñi nga xam ne yéen ay xaritu Thiat aussi, naka ngeen koy dundee? Ngeen ñàkk ba pare nekk ci naqar ba pare ñuy yëkkatiwaat yeneen kàddu yu ñaaw yi di ko teg ci seen der?
Non, wax moom fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi. Ñun xam nañ, ñun xam nañ, xam nañ. Ñu xamul ñi nag ñooy toog di wax nu leen neexee. Mais en tout cas daal ñu ngi koy ñaanal fi mu tëdd, Yàlla na ko gënal. Xam ñun ñu fi des, Yàlla na fi, Yàlla na yéex.
Te lan moo la gën a marqué ci Thiat?
Caat yaram rek ak reetaanam. Caat foo ko seen bëñam ngay gis. Barki alxuraanum karim, Caat du jaar suñu tur, papa rek la, papa Kele, papa Ali Fall, papa Liss, papa Laurent, papa Thiang. Wura alxuraanul karim, muy ñun ñëpp. Papa lay jaar doo koy teg sa tur, loolu rek yar la. Fuñ ko yónnee mu dem, fuñ ko yónnee mu dem, duñ ko wax dara ba mu mer. Caat day ree rek.
D'accord. Alors entre guillemets, dañu gis ne que li nga xamante ne moom moo di làmb, à tout moment bu amee, surtout mu jëm fi nga xamante ne moom moo di wàllu fi nga xamante ne moom moo di jàmm gën, dañ leen étiqueté que ni da ngeen di yàq làmb, da ngeen di def violence ak yu mel noonu. Tey jëyee ji dal ci seen kaw, lan la leen di jàngal?
Waaw, ñun mooy li ma la wax rek, ñun balaa dara dañoo gëm Yàlla, dañoo gëm Yàlla. Bu dul dara yar mu ngi si ñun. Waaw, am nañuy kilifa ñu teg fi ñu teg, moo waral dañoo teel a xam lu ñu war a xam. Liy jóge ci biti influencé wuñu, ndax ñun xam nañ liy dëgg gi, xam nañ li fi ne. Fii jàmm gën, barki Seydina Mohamed, cat ba cat ñëpp ay jàmbaar lañ. Ku fi xëy bu weesoo dimanche ngay xëy xanaa gis booy si koñ bi, mais lundi ba samedi booy dañuy xëy dem dóori waar. Neewuñu si dara lu ñàkk fayda. Mbër yi bu ñu bàyyiwoon làmb, ñun ñu bàyyi làmb. Ñii ñoo ñu bàyyi si làmb, ndax ñoom ñoo ñu ko ji. Mais buñ ciy dégg leneen garaawul. Sant xam nga loolu ak àdduna ñoo ànd.
D'accord. Ci Thiat moomu nekkoon koo xamante ni ku leen jege woon la, ku leen déggaloon la aussi, ngeen gis accident bi ni mu méttee, bi ngeen ko déggee lan ngeen yëg en tant que koo xamante ni ay papaam ngeen?
Billaay, yëguñu lu dul métit. Ba lii nii ñuy wax ak yéen, métit la ñuy wax ak yéen. Daa mënul ñàkk rek ak gabaar mi ñëw wax, mais lii sax narul woon. Barki alxuraanul karim.
D'accord, jërëjëf, ñu ngi lay jaale bu baax a baax, di leen masaw, waaye aussi di bokk ak yéen tiis bi dal ci seen kaw. Merci beaucoup.
Ñaan Yàlla may leen xolu muñ.
Amiin.
Merci beaucoup.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.